Ngeen baal ma nag, sama vidéo yi nii des fois mu bari, mais jàppee leen ko bref, bari ko bref bref, parce que rajo yi dañuy def ay brève, dañ koy def des fois 8 heures, 9 heures, 10 heures, chaque heure ñu def brève yi. Jàppee leen ko ay brève rek, c'est des trucs yoo xamante ni c'est très important te il faut ñu wax ko. Donc gouvernement bi ñoo génnee démenti bi. Démenti bi depuis man ci suba laaj def vidéo démentir ko, mooy journal bu Bougane. Gis nga dëkk, gis nga dëkk yu bëri, presse mun na tas dëkk, mun na tas dëkk. Détail bu ndaw buñ ko xeeb. Ñoom dañu yàgg a joxe ay information yu baaxul, ñu leen di seetaan, ñu koy wax, ñu leen di seetaan, ba ci ab bateau sax taxaw, gaal am ñu ci dee, yokk ni 200 personnes ñoo ci dee. Te boo leen woowoon tey du la indil preuve ci loolu. Tey ñu taxaw wax ni, te dañ taxaw wax ci FMI, ñu représentant FMI bu bees bi lii la wax, te ay fen la. Bougane day fen, te loolu gars yi nañ indi démenti bi léegi. Day fen, loolu amut. Journalam bind ko tey à la une. Tey bi mu def léegi vidéo mu wax ci, yamul foofu, dafa bind ni gouvernement bi dafay wàññi, waaj a wàññi salaire liggéeykat yi. Mais déggal ma loolu, tey au moins plus de 20 personnes envoyé nañu message ci suuf di ma laaj ndax loolu dëgg la. Journal Bougane moo ko bind tey, mu ni état bi pour rationaliser affaire yi, état bi dañuy waaj a wàññi salaire yi. Imagine leen loolu, dëkk bi situation bi mu nekk, yow ngay wax naan état bi juste pour rationaliser wul dara dañuy war a wàññi salaire. Donc moo tax gouvernement bi bind communiqué bi léegi la génn pour démentir loolu. Te loolu noonu bu ñu la ci toppee dañ lay jàpp. Désinformation la yoo xam ne bu indi jeexi jaaxa ci xelu askan wi. Lan lañ ci jublu? Fen yi pour lan? Jël ay dof bu ñu demee ba ay Abdou Nguer nekk ci télé bi di wax ci ay affaire économie. Abdou Nguer toog ci télé di wax ay affaire économie. Ay Kader, kañ la Kader nekk journaliste? Ba ma gis Alioune Tine naan Kader un journal. Kader kañ la nekk journaliste? Kañ la nekk journaliste? Dajale ay dof ñuy wax lu leen neex, nit ñi di am ñu leen di déglu pour lan? Journalam tey taxaw ni état bi dafay waaj a wàññi salaire ci fene kese. Mi ngi nii, lii lañ bind tey ñoom seen journal. Ci FMI bi ay kàcc la, ci wàññi salaire bi ay kàcc la. Démb même chose, am na lu ñu bindoon ay chaque jour désinformation. Seen directeur publication tëdd jàpp njàmburam, mu mel ni Bougane mooy bind journaux yi, mooy bind lu ko neex quoi. Léegi gouvernement bi bind na démenti, wax ni loolu ay kàcc la. Ah, xalaatuñ ko sax. Affaire dindi ay subvention ci affaire courant yooyu, gouvernement bi xalaatu ko sax, lépp ay kàcc la. Donc jot naa ni Bougane convoqué nañ ko demee, dañ ko war a convoqué. Bougane moom mu leer na ni bokkee ci élection du am dara, mais fen yi mu nekkee, reewande gi mu nekkee ci dëkk bi, manipulation bi mu nekkee ci dëkk bi ak saaga yi mu nekkee ci dëkk bi moo war a jeex. Dafa war a dakk.